Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. An Abi Dharrin Jundub ibn Junaadata wa Abi Abdirrahman Mucaad ibn Jabal an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: ittaqi llaha xaytuma kunt wa atbici sayyi'ata alxasanata tamxuha wa xaaliqi nnaasa bi xuluqin xasan. Rawaahu Tirmiziy wa qaala xadiisun xasan. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi ñëwaat ci suñu darsu tey, mu di xadis boo xamee ni xadis bu am solo la, xadis boo xamee ni gàtt na lool ci ay baat, waaye gudd na lool ci li mu làmb ci ay maana, waaye bare na lool ci li mu làmb ci ay njëriñ. Waaye xadis la bu màgg bu rëy boo xamee ni mën naa defar àdduna, defar àllaaxira. Mu di xadis boo xamee ni Abu Dharrin, te ñu koy wax Jundub nu Junaada, ak Abi Abdirahman, te mooy Mucaad Ibnu Jabal radiyallahu anhuma, ñoo ko soloo jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni: ittaqillaha xaytuma kunt. Nee na na nga ragal Yàlla subhaanahu wa taala ci waxtu wu mën a doon ak ci palaas bu mu mën a doon. Na nga ragal Yàlla ci heure boo wéttalikoo ak heure boo wéetee. Na nga teewal Yàlla subhaanahu wa taala ci sa kanam, xam ni Yàlla foo toll mi ngi janoog yow. Maa yakunu min najwa thalathatin illa huwa raabicuhum, wala xamsatin illa huwa saadisuhum, wala adnaa min dalika wala akthar illa huwa macahum aynama kaanuu, thumma yunabbi'uhum bima camiluu yawma alqiyaama, inna Allaha bikulli shay'in alim. Borom bi subhaanahu wa taala nee na amul ñaari nit yoo xam ni ñoo ngi wéet di déeyoo lu dul Yàlla moo leen ñetteel. Amul ñetti nit yuy déeyoo lu dul Yàlla moo leen ñeenteel. Amul ñeent ñuy déeyoo lu dul Yàlla subhaanahu wa taala moo leen juróomeel. Waaye amul juróom ñuy déeyoo lu dul Yàlla moo leen juróom benneel. Te nag Yàlla subhaanahu wa taala moomu moo ànd ak yéen, moo xam ëpp ngeen juróom benn wala gën ngeen a néew ñett ñi nga xam ni fa la tàmbalee woon. Te Yàlla subhaanahu wa taala lépp loo xamee ni wax ngeen ko, mu néew mu bare, axsaahu llah, Yàlla subhaanahu wa taala takk na ko, ay malaayikaam bind nañ ko. Te nag bis dana ñëw Yàlla subhaanahu wa taala nettali leen lépp li nga xam ni waxoon ngeen ko, lépp li ngeen doon déeyoo. Moo tax ku dem bay wéetoo ak di déeyoo ak di diisoo, ngalawaay na nga bàyyi xel Yàlla subhaanahu wa taala. La ngay déeyoo ak di ko waxtaane ak di ko nas ak di ko nocci, na doon loo xam ni lu neex Yàlla subhaanahu wa taala la, doon loo xamee ni lu Yàlla gërëm la. Laa xayra fi kathirin min najwaahum illa man amara bi sadaqatin aw maarufin aw islaahin bayna dalik. Borom bi subhaanahu wa taala nee na maanaam ay nit yuy déeyoo, amul déeyoo gunuy déeyoo yiw di ca nekk lu dul déeyoo goo xamee ni lañu cay waxtaane mooy fexe dimbali jullit ñi, Fexe jàppale seeni mbokk, fexe taxawu leen, fexe jël seen am-am bokk koog ñi nga xam ni Yàlla subhaanahu wa taala daf leen xañ. Waaye fexe itam bala ñuy wax moo di fexe naka lañuy dugale mbaax ak njekk ak teraanga ci biir société bi ba ñépp mën a dund ci dund bu am équilibre, waaye dund boo xamee ni dund bu borom bi subhaanahu wa taala gërëm la, waaye dund lay doon goo xamee ni dund gu am naataange la. Wala boog lañuy déeyoo mu doon defar diggante doomu aadama yi nga xamee ni seen diggante dafa am lu ca dox loo xamee ni indi na jafe-jafe seen diggante, ngeen waxtaane ko, déeyoo ko ba xam yan pexe, yan yoon ngeen mën a jaar ba defar diggante yooyu nga xamee ni moo yàqu. Yàlla subhaanahu wa taala nee na amul benn déeyoo boo xamee ni yiw ma nga ca, boo xamee ni ngërëmal Yàlla ma nga ca subhaanahu wa taala, lu dul lii ngeen ca jublu mooy fexe ba li ngeen am ngeen séddoo ko ak jaamu Yàlla yi Yàlla xañ, wala boog di digle lu baax di tere lu bon, wala yëwanal diggante yi nga xamee ni dafa yàqu. Moo tax borom bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ittaqillaha xaytu ma kunt, maanaam na nga ragal Yàlla subhaanahu wa taala foo mën a nekk. Ali Ibnu Abi Talibin radiyallahu anhu bin ko laajee lan mooy ragal Yàlla, mu ni ragal Yàlla daal mooy alxawfu min aljalil wal amalu bitanzil walrida bilqalil wal i'daadu lirraxil. Nee na ragal Yàlla subhaanahu wa taala mooy nga bàyyi xel sa borom subhaanahu wa taala, nga ragal Yàlla ci ni lépp loo def Yàlla xam na ko, gis na ko, te bis dana ñëw képp kenn ci ñun la mu defoon dañ ko teg ci kanamam. Wa wajadu ma amilu xaadira wala yadlimu rabbuka ahada. Yàlla subhaanahu wa taala nee na moom du tooñ kenn, bu ëllëgee loo gis rek xamal ni yow yaay ki nga xamee ni yaa ko defoon. Mu ni waaye boo bàyyee xel noonu Yàlla, xam ni mi ngi jàkkaarloog yow te lépp loo def bind na ko, takk na ko, te bis dana ko teg ci sa kanam. Nee na na nga fexe ba al amalu bi tanzil, mooy téereb Yàlla bi nga xamee ni moo di alquranul karim, nga xam ni Yàlla daf ko wàcce mu doon suñu dustuur, nga xam ni ci lañu war a tëral suñu nekkin ak suñu dund ci kaw suuf. Mu doon dund boo xamee ni Yàlla subhaanahu wa taala dana ko gërëm tey, gërëm ko ëllëg, fay nu ko mu doon aljanna. Mu ni na nga jëfe alquran jooju ci lépp lu mu la digal, bàyyi lépp loo xamee ni daf la ko tere. Waaye nee na bokk na ci ragal Yàlla mooy ar-rida bil qalil, mooy lu la Yàlla subhaanahu wa taala cërale, lu mu la Yàlla sédde ci wërsëg, wala mu séddale ko ci nomba tànk, wala mu séddale ko ci xam-xam, wala lu mu mën a doon, na nga gërëm Yàlla subhaanahu wa taala ci loolu, xam ni am na koo xamee ni tey nit la na yow, te defaloo Yàlla lu mu defalul Yàlla subhaanahu wa taala, te Yàlla joxu ko li mu la jox. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ni unzuru ila man huwa asfala minkum wala tanzuru ila man huwa a'la minkum fa huwa ajdaru an la tazdaru nicmata Allahi alaykum. Mu ni saa bu nekk na ngeen xool ki leen gën a féete suuf. Bu Yàlla jëlee sa benn bët, na nga xool ki Yàlla jël ñaari bëtam. Bu Yàlla jëlee sa benn loxo, xoolal ki mu jël ñaari loxoom. Bu Yàlla jëlee sa benn tànk, xoolal ki Yàlla jël ñaari tànkam. Bu la Yàlla xañee ndékki ak añ jox la reer, yow xoolal ki Yàlla xañ ndékki, añ ak reer. Maanaam toujours rek del xool ki la féete suuf, waaye bul xool ki la féete kaw.
Ndax nag bu fekkee da nga bàyyi xool ki la féete suuf di xool ki la féete kaw, loolu day tax nga xeeb xéewalug Yàlla subhaanahu wa taala gi nga xamee ni moom la la defal. Ali Ibnu Abi Taalibin tekke ni bokk na ci ragal Yàlla mooy al i'daadu lirraxiil, mooy nga préparé xam ni yow da nga nekk ci tukki, tukki boo xamee ni mënut a ñàkk mukk, mu yéex mu gaaw, bés dana ñëw nga toxoo ci kërug àdduna gi ñibbi àllaaxira. Loolu li muy tegtal mooy ku am xel te jëfandikoo xelam, mooy boo amoon tey looy tabax, maanaam da ngay fexe boo amee ci àdduna néegu ñax sax baax na, waaye nga fexe ba am château ca àllaaxira. Ndax tey jii fii ci àdduna boo fi amee néegu ñax, wala nga am fi château, wala nga am fi ak mbaar, bis dana ñëw nga bàyyi ko fi toxu dem. Te boo fi jógee àllaaxira nga jëm, te booba loo fa jiitalul woon doo ko fa fekk. Ndax nag danay wax ni toujours, maanaam nañu xam ni àllaaxira moom boo fay dem doo accompagner benn bagage, maanaam say bagage yi nga war a jëriñoo ca àllaaxira, nga xam ni moom nga fa war a fekk, moo xam kër ga ngay nekk, moo xam xéewal ya nga fay nekk, lépp danga koy faret bala ngay jóge ci àdduna gi di dem àllaaxira. Waaye booy dem moom doo accompagner benn bagage. Waaw, benn 7 meetaru malikaan nga yóbbaale, jeex na. Moo tax doomu aadama bi bokk na ci ragal Yàlla, bokk na ci màndarga yi wane ni kii kat ragal Yàlla mi ngi ci moom, mu doon nit koo xamee ni saa bu nekk dafay bàyyi xel ni moom ci tukki la nekk jëm àllaaxira. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ittaqillaha xaytuma kunt, nee na na nga ragal Yàlla subhaanahu wa taala foo mën a nekk. Waaye nee na mu tekke beneen jumla, mu ni wa atbii sayyi'ata alxasanata tamxuha. Doomu aadama dafa doyati. Doomu aadama ngay gis tey mu dëkk ak moroomu doomu aadamaam, ñuy ànd dem dikk, di yëkkateendoo, di dóorandoo. Bis ñëw doomu aadama boobu mu daan àndal ni làcc ci kaw lal, mënatulal boppam dara, feebar téye ko, muy yëkkati di tëral di toppatoo, ba bis ñëw Yàlla rocc ruux nga jël ko bàyyi fi jëmm ji. Mu xam ne amu ca benn pexe, mu jël ko sang ba mu set, daal di koy laxas ci perkaal, daal di gas ba mu xóot, dugal ko ci biir suuf si, sëkk ko, daal di dellu moom toog di xàqataay wala muy waxtaan wala muy bëgg àdduna, bëggeel goo xam ne day gën a yokk saabu ne, fàtte ni moom lii mu defal mbokkam mii bis dana ñëw ñu defal ko ko, te xamul tey la, xamul ëllëg la. Loolu rek doy na sëkk ci tegtal ñu xam ni doomu aadama bi kat ku doyee di la, doomu aadama bi ku ñàkk kàttan la, doomu aadama bi nekk na koo xam ne danga naan sax xel nekkul ci moom. Ndax nag nit ki am xel mooy lépp lu ko arrivé ci dundam rek romb ko, dafa am ay leçon yoo xam ne ni moom la ca war a jële, moom la ca war a jànge. Waaye dafa mel ni ki ñun li ñuy gis muy romb ci suñu kanam bis bu ne ñu di ko dund, dafa mel ni jàngewuñ ci dara. Moo tax nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu xamee ni doomu aadama bi dafa doye di, saa bu nekk mi ngi tooñ boroomam subhaanahu wa taala, saa bu ne mi ngi fàtte boroomam, saa bu ne mi ngi tàbbi ci loo xamee ni neexul borom bi subhaanahu wa taala, moo xam ci digganteem ak boppam la, moo xam ci digganteem ak boroomam la, wala moo xam ci digganteem ak moroomu jaamam yi nga xam ni ñoom lay dundandoo ci kaw suuf. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko kon nag wa atbii sayyi'ata alxasana tamxuha, maanaam na nga fexe nag ba saa bu rëcc-rëcc amee, ba nga def lu Yàlla subhaanahu wa taala bëggul, ba nga tàbbi ci loo xam ne neexul Yàlla, nga la waaye na nga fexe ba tofal ca jëf ju baax. Ndax na jëf ju baax ja nga cay tofal, jëf jooju mooy far rëcc-rëcc boobu, Ak bàkkaar boobu nga xamee danga ko defoon, su fekkente ni du àq bu dox sa diggante ak sa moroom. Ndax bu dee àq bu dox sa diggante ak sa moroom, maanaam jëf ju baax joo def du ko far. Kooku la koy far mooy nga delloo àqu jàmbur. Nga delloo àqu jàmbur bu dee loo xam ne danga ko ko waxaloon, nga dem ba egg ci moom, leeralal ko li nga def ak li nga wax, jéggalu ko, baalu ko. Su ko defee bu la ko baalee, bàkkaar ba mën laa wàcc. Waaye bàkkaar bi nga xamee ni boo ko defee, boo ca tofalee jëf ju baax mu far bàkkaar boobu, mooy bi dox ci sa diggante ak sa boroom subhaanahu wa taala. Te jëf yu baax ya ngay jëkk def mu mën a far loolu, ba ca jiitu mooy nga tuub dellu ci sa boroom subhaanahu wa taala, réccu ni lii ma doon, lii ma def dey, bu tey doon démb dootuma ko def. Te yéene nag ni sa diirub dund li ci des, jëf jii nga defoon mu doon jëf ju ñaaw bu Yàlla subhaanahu wa taala ŋàññi, dootoo dellu mukk di ko defati ci li nga xamee ni moo des ci sa dund. Gannaaw loolu it, maanaam yeneen jëf yu baax yoo mën a def rek, maanaam dafay daal di effacer loolu nga xam ni bàkkaar la woon wala rëcc-rëcc la woon boo defoon ci sa diggante ak sa boroom subhaanahu wa taala. Moo tax Yàlla wax ci Alquran ni inna alxasanaat yudhibna sayyi'aat. Yàlla subhaanahu wa taala nee na yu baax yi ñooy dindi yi nga xamee ni ay mbir yu bon la yoo xamee ni danga ko defoon. Nga gis ni nag kon doomu aadama bi loolu war na kaa tax mu bàyyi xel ci boppam saa bu ne muy régler boppam bala muy egg ci boroomam subhaanahu wa taala mu di ko régler. Xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu. Deen war di régler seen bopp, di xool ci subaak tey, ana lan nga fi def ci lu ñaaw, ana lan nga fi def ci lu bon, nga daal di gaaw daal di koy tuub bu dee sa digganteeg sa boroom la subhaanahu wa taala, ndax xamoo lu Yàllay def ci ngoon si. Boo ko defee ci ngoon itam nga tuub bala ngay xëy, ndax xamoo ndax daa fi xëy wala déet. Waaye bu dee lu nekk sa digganteeg sa moroom itam nga dem ba sàkku ci moom njéggal. Mu mel ni kon maanaam ñaari jumla yooyu boo ko jëfandikoo mooy ragal Yàlla subhaanahu wa taala foo mën a ne, waaye lépp loo def ci rëcc-rëcc nga tofal ca jëf ju baax mu far ko, daanaka defar nga sa diggante ak sa boroom subhaanahu wa taala. Mu des jumla ñetteel bi, te mooy wa xaaliqi nnaasa bi xuluqin xasan, moo di nga jëfanteeg doomu aadama yi ci jikko bu rafet, nga ànd ak ñoom ci jikko bu rafet. Ndax nag maanaam nit ñi munoo leen matale ci jox leen alal ba ñépp am la nga bëgg, waaye nag mën nga leen a matale ci jikko ju rafet, ngay jéggale, di baale, bañ a mer, nekk nit ku lewat, nekk ku mën a dimbali nit ñi, nekk ku mën a laabiir nit ñi, nekk di leen digal jëf ju baax, di leen tere lu bon. Maanaam jikko ju rafet boom mën nga ci matale ñépp, ànd ko ak ñépp. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax naan innakum lan tasaawu nnaasa bi amwaalikum walakin fasaauhum bi basti lwajhi wa xusni alxuluq. Mu ni munu leen matale nit ñi ci seen alal, waaye nag mën ngeen leen matale ci kanam gu bégli, kanam gu leer goo xamee ni ku dajeeg yow xam ni kat yaa ngi ko ëmbal yiw, mu bég ci daje bi mu dajeeg yow, waaye itam nga ànd ak moom ci jikko ju rafet. Ndax nag jikko ju rafet mooy diine. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne ad diinu huwa al xuluq, nee na diine moo di jikko. Mu ni xayrukum axsanukum axlaaqa, ki gën ci yéen moo di ki nga xamee ni moo gën a rafet jikko ci yéen. Benn waaye mos na ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ka maa afdalul amal, ban jëf moo gën ci jëf yi? Yonent bi ni.